Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Déggal lii, fu ma fekk taral ma ndamu naanaa. Waaw, nee na géwal yaa ngi nii.
Dior, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar, sëñ bi.
Tey sa rakk, sa xarit xewle, ngeen def délégation ñëw jàppale ko ci bés bi.
Waa, kontaan rek, parce que man ñii dañu nekk samay rakk ba pare magoo ma. Jëy naa bi xew mi tàmbalee ba tey, man ak moom chaque jour ñu déggante. Lu ma def nag doy na ko. Du noonu. Lu ma wax neex na ko. Bokk nag mu doon xale boo xamante ne chaque jour fu ma toog dama koy wax, ma ne ko yow sa xol rek bu la ko Yàlla fayee, doo tiit, doo jaaxle, ndax du jàpp mer. Ba pare lu mu wax loolu moo dëggu ci moom. Bañ nañ ko ba des fois dañ koy bàkkee réew, fekk dëggu rek moo ko jàpp. Suñu ànd bi nag, may ñaan balaa maa tàmbali ngeen ñaan Yàlla jubóole ñu.
Day am incha Allah.
Ndax nag Moustapha Dieng dafa ñoo boole ci effort, boole ay jigéen rek ci lu ñàkk fayda, Yàlla def ci barke, ñu doon ay xarit di ànd ànd bu sincère boo xamante ni day daw yaram. Ku ci nekk day confier moromam loo xamante ni affaire daray concurrence ñoratuñu. Ñun dañuy ànd di bëggante te Yàlla tax. Tey loolu la jëy laa def ba jëy naa mi woo Sabel ba mu ñëw, mu boole ko ci ay magaleem. Te mënoon na koo bañ a def, mënoon na ko ni yow waykat nga, may waykat, xëcc concurrence. Mais mbëggeelam ci moom dafa yàgg. Bañ na ko ba dama leen daan jéppi ni leen yéen doy ngeen waar, buñ toogee groupe di waxtaan ngeen di beru. Jëy laa kottu Sabel ni du ko ba. Kon donc loolu feddali na ko tey bu ko boolee ci ay magale, boole ci Nabu Naanaa Caam mële nga xamante ni mook Basiru Caama bokk ndey ak baay, def na li war. Sabel nag affaire bi bett ko, ndax ku ne xam na ni mariage ñii waajuñu ko. Biñ ko waxee digganteem ak loolu doon lu gàtt, mais mu ñëwee ak jom. Mu am nag yeneen yu bari yoo xamante ni mi ngi ko doon dund. Dama ko ne loo fiy def lu kenn mënta wax, am dëj, mais nee na ma bis bee ma ñor. Teewul mu bokk otes, teewul mu ñëwaat ak dooleem. Ni ma nag mënumaa waaj dara, taluma jëndal sama rakk ji bagage, taluma def dara. Yëkkati 300 000 francs, mi ngi nii, ni moo ko jàppalee rakkam. Du noonu. Ànd ko ak xeeb, topp ma nag chaque instant mu ni ma ay joor nu may def. Ma ni ko yow lii bu ko xeeb, yéene bi nga ñëwee moo ëpp doole. Mu xeeb ko lool. Kon donc Yàlla na ànd bi yàgg, Yàlla dëggal ànd bi, te Yàlla bàyyi ko borom këram, may leen njaboot gu barkeel. Ñoom dañ maa wóolu, jox ma cër. Yàgguma ci sëy de, 8 ans de mariage rek laa am. Bari na sax, damay dosé, xaw naa bari waale, waaye Yàlla na gën a yokk. Teewul ñu wóolu ma, jox ma cër. Yàlla na seen jàmm yàgg, Yàlla jubboole ko biril, may ko njaboot gu barkeel. Di leen remercier yéen nag nga xamante ni bu ngeen ñàkkoon suñu dund moom, bu yeboo ñu dem jaay laal lali ci tali bi, ndax yéen a ñuy feeñal, yéen a ñuy dooleel. Merci beaucoup, jërëjëf na bo xaalis bi bari na, madame Ndiaye, kontaan naa. Nii la sa mag def ak yow ak xeeb nag. Merci beaucoup.
Sabel, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bu wér.
Na bo xaalis bi bari na.
Naka nga dundee ba su mbégte bi nga xamante ni moom la la sa rakk ji dunduloo?
Waaw, macha Allah, di wax rek gën a kontaan rek. Ma ne ko di kontaan rek, ndax yaakaar naa ni man moom ñoom samay rakk lañ. Jeyna, Jeyla, Amira, ñoom ñëpp samay rakk lañ. Donc dañ ma bëggal seen bopp. Bañ naa ko ba bu ñu toogee ñun ñëpp sax, ñoom dañuy ñëw di ku nekk uuf sama kaw, ñuy xëccoo. Donc tey foog naa tey lii rek war na firndeel ne ànd bi àndu dëgg la. Donc tey Sabel, yow laa magale, boole naa la ci samay magale, ndax sama mag nga lool. Kon mag ji may muy woote sama diggante man ak moom lu dëggu la. Donc tey nag li Joor wax rek, ñëpp xam nañ dama nekk sax si ay naqar yu bëree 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 bëri, donc tegle ay obstacle yoo xamante ne, donc sant Yàlla rek, macha Allah. Mais nag bu naqari di am fii, bànneex day am fii, ndax sama rakk ji, wax dëgg fa neex Yàlla, ci lu ma mënti nekk, bësam bii daf maa ñor te dama ko koy yéene, macha Allah, mu nekk xale bu baax, nekk xale bu yaru. Donc maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bi rek, Yàlla suñu borom bi sàmm ànd bi, donc lafal ñu cat ba nga xamante ni ku nekk lépp loo mbébét sa morom rek, incha Allah, ba ñu dem ba suñu doom yi ñu koy ndeyalante. Te yaakaar naa cër yooyu war na mën a nekk Sénégal, parce que musique sénégalaise toll na noonu, xol yi toll nañ noonu. Donc macha Allah, ñi ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ni teew nañ fi, di am mbégte, contentement. Bril suñu chéri, ñi ngi lay nuyu. Xamoon nañ ni doo ñu nax, xamoon nañ ni doo ñu wor, waaw, naxoo ñu. Donc merci beaucoup, merci vraiment, merci, ça fait plaisir quoi, kontaan naa.
Asalaamaaleykum.
Chéri Yaas, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Ba yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Nga jiitu sa xarit, sa rakk ci néegu sëy. Tey ban yëg-yëg nga am ak lan kàddu nga koy dénkaat?
Waaw, kontaan bu baax, parce que jigéen bu nekk lii ngay ñaan Yàlla. Bis boo demee ba toll ci ngay xam mbégte bi nu mu neexee, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla na nekk njiglaayam. Ah, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat ak seytaane, incha Allah.
Mais mu doon xale di dugg ci biir néegu sëy boo xamante ni Sénégal li ñu koy bàkkantele, booy dugg ci sëy sax dañu lay tiital naan néegu sëy yombul. Te ku ne xam na ni vie d'artiste dafa xaw a metti. Lan nga koy dénkaat?
Bon, mën naa ne yomb na, yombul, mais na déggal jëkkëram, xam nga, mu muñ sëy te Yàlla rek tax, ah, xool ci fameem, xam nga, xool ñi nga xam ne jiitu nañ ko ci néegu sëy. Bu ko defee rek dina sëy, incha Allah. Xam nga, bu toppatoowee jëkkëram, topp ci ay tànku jëkkëram rek, incha Allah dara du metti ci moom bu neexee Yàlla. Merci.
Ah, jekk sourire a ngi noonu.
Man nag aayuma ci wax.
Ah, Di nga ko jéem de.
man nag mënuma wax. Man nag moom mënuma wax.
Di nga ko jéem de.
Ah, xanaa di.
Asalaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp. Ku ne xam na ni Dieyna Baldé moo woote, doomu Kolda, l'enfant chéri. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm sister, di la wax heureux ménage.
Merci beaucoup, di delloo ziar bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, di kontaan tamit ci ñëpp. Franchement, gis naa lépp daal.
Gis nga lépp, mais est-ce que du loolu yaa ko liggéey ci Sénégal? Parce que Dieyna, bi xew mi amee, bi ma dégganteeg Fifita, dañu ma Abdou Saliou, Dieyna nee na xàjjiwul kenn, na presse bi yëpp ñëw parce que bés bi seen bés la.
Waaw, c'est parce que ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo. Donc sénégalais yi, mun naa ne sax nit ñi, du ma ne sénégalais yi, contentement bi ñu am, man peut-être jiw ma leen ko, mais ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek. Donc di ñaanal ñaari nit ñi aussi ñu am jàmm bu baax a baax, di leen xamal ni que tamit kontaan naa trop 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 trop. Parce que depuis bi ñu yëgee nouvelle bi ba léegi, franchement, appel bu ne maa ngi koy jot, message, ñoo ngi posté, ñi nga xam ne xam nañ ma, xamuñu ma, ñëpp ñu ngi posté. Cela veut dire que kontaan nañu. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Sa relation ak sa waajur bu jigéen, def la gis rek commencé tuur ay xewal, yow tamit mënoo téye sa rankoñ. Ban lien ngeen am yéen ñaar?
Waaw, sama yaay kooku mooy sama xol, parce que bi ma ñëpp bàyyee, moom moo ma bàyyiwul, mu jàpp ma, di ma soutenir, lu mu am jox ma, di ma dolli xel, di ma yokk xalaat. Xalaat nag ci côté positif. Voilà, donc ma koy ñaanal mbaalo bànnaa, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, parce que lii nii, bis bi ma am tey, lii rek la doon ñaan Yàlla. Saa yu ma woowee loolu la doon ñaan, saa yu jullee loolu lay ñaan. Donc Yàlla may na ko ko. Ma gis ko nag moom, mu gis ma rek jooy, ndax man xam naa li tax mu jooy, moo ma jooyloo.
Lan moo ko jooyloo?
Non, loolu du ma ko wax.
Waaw, mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la. Mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër, donc doon une personne très effacée. Tey ñu gis mu génne démb benn son tuddee ko Validé. Mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé lambool ci mbaax, ci yar, ci jikko yu baax la génne ci son boobu.
Waaw, loolu la rek. Dama koy nuyu, moom bébé d'amour faal mi Yàlla faale, ki nga xam ne moo ma sagal, bàyyi fi ñëpp takk ma. Donc kooku aw ma fayam vraiment. Li mu wax ci son boobu nag daf ma bett, man xaw moo ni que sax dina ko génnee. Dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp, ma dugg xool, mooy loolu.
Surprise.
Donc ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla jubóole ñu, may ñu njaboot gu barkeel, incha Allah. Ñaan.
Lan ngay dénkaat sa moroomu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi di door a dugg ci néegu sëy?
Waaw, ma leen di damay ñaanal ñëpp daal, parce que instant yi moom amaguma conseil bu may jox nii, ndax maa ngi doog a dugg. Donc di remercier sama nit yi nga xamante ne samay sœur, samay xarit ñi nga xamante ne bu ñu ñëwul woon sax du ma mel, ndax dama leen dugal sama biir xol. Donc ñu ñëwal ma, xeebaluñ ma sama bis bii. Depuis boobu arrêté wuñu di ma woo, di ma message. C'est la première fois ngay gis xew bu ay artistes def ay hôtesse. Man je crois mosuma ko gis. Ñu wàccee seen bopp, xam nga, jàppee ma ni seen bopp. Boobu ba léegi li ñu déggante sax du bëri, mais ñoo ngi déggoo seen biir, xam nga, di jéem a def affaire yi mu nice. Vraiment aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla may guddoo fan ak wér gu yaram. Liñ ma lebal nii, nañ xam ne ni que lebal nañ ma teraanga nag. Ji nañ ma ko, dinaa leen ko delloo.
Moo ngi jàkkaarloog yow, Bril, lan nga koy wax?
Waaw, comme li ma waxoon sànq rek, nee naa ko merci beaucoup mon amour. Su ma waxee wa juum. Donc maa ngi lay remercier bu baax a baax. Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla na yéen bi oyof tamit, ndax xam naa ni man ku diis laa.
Merci beaucoup.
Merci, macha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.